Bu dee nag li concerné TFM, nañ waxante dëgg. Ab télé nga sëf ko lu ñetti télé di def, yor sa rakk joo xam ne nee na doo xam directeur de programme laam wala adjoint PCA wala nangam, ku ko sa kanam neexut mu yóbbu la frigo, nga dem toog sa kër di percevoir sa salaire, wala sax nga créer sa média di leen concurrencer, di jot sa alal, te naan da ngaa bëgg Youssou Ndour. Aïssatou, boo bëggee Youssou Ndour jaaxal na ma, delloo ko salaire bi bu ko Sidi Lamine.
Xëyut toog, dañ koo toogloo.
Waaw, non, rakkam ju réew.
Ah, fekkoon dafa xëy toog, mais dañ ko toogloo.
Ku yor sa rakk ju yëg boppam fuuy. Bu jékki-jékki moo tax ma comme Aïssatou dane daa yërëm Youssou Ndour, daa bëgg Youssou Ndour, ma ne ko boo ko yërëmee yu mënatut, jéggal ko salaire bi bu ko Sidi Lamine. Bu la yóbboo tribunal it day gën a metti ci moom rek, xam nañ ne dalay fay lu bari. Comme da ngaa bëgg Youssou, Aïssatou, yaa ngi ak sa Public SN, yaa ngi xëyloo muy toog muy dox ak ngay wax di def lu la neex. Jàmbaar nga nag, da ngay gar mi paaleen. Moo tax xam nga dellool Youssou Ndour salaire bi. Waaye nag Fatou, fii la ñu nekkoon ci Sénégal, yaa ngi nii ku la gën a xarañ, yaag say morom yi jàngi ba ñëw ba wannu lef présenté rek ngeen di def. Au lieu Youssou Ndour jël leen yéen ñi, mu teg Sidi Lamine bët, Mamadou Ibra Kane mu jël, Alassane Samba Diop mu jël, Alaaji Assane Gueye mu jël, Antoine Diouf mu jël, DJ Boubs mu jël, Mati mu jël, ñaatam ba mu jël. Ku des am na sax ñu ma limut bu dee li concerné Walf te naan yaay Royal de Madrid.